Salaamaaleykum mbokk yi, ñi nga am mbégte di leen dalal ci seeni xibaaru météo. Tàmbalee ko nag ci guddik tey gi la jëm nag ba suba. Ñi ngi yaakaar peex peex boo xam ne dinañ ko nemmeeku ci réew mi yëpp, rawatina nag diggante bëj gànnaar ak penku. Waaye bu ñu demee nag ba ci bëccëg gi, dinañ nemmeeku tàngaay gu tar ci biir dëkk bi. Mu jàllee ci image satellite bi, dañuy gis asamaan si dana leer bu baax ci réew mi, waaye yenn waxtu yi, rawatina guddi gi jàpp bërset bi, dinañ gis ay niir yuy doxantu diggante bëj gànnaar ak bëj saalum. Bu demee ci guddi tey gi la jàpp nag ba ci ëllëg ci suba, niir yooyu dinañ ko nemmeeku diggante côte bi, muy ci boori sow, rawatina boori Mbuur ak Dakar, jëm nag ba boori bëj gànnaar, waaye tamit ci boori bëj saalum bi, boori Casamance jëm Sénégal oriental. Foofee itam dinañ fa seetlu ay niir, waaye asamaan si dina leer bu baax nag ci diggu dëkk bi, ànd ak nag température yoo xam ne dana dal bu baax ci boori bëj gànnaar ak penku, rawatina boori Matam. Ñu ngi fay xaarandi 19 degré, 10 degré ca boori Kaffrine, 20 degré ca Ndar. Li des ci dëkk bi nag dana dalee ci température dana dalee ci 21 degré jëm ba 23 degré. Ñi ngi koy séntu température bi gën a kawe ci diggante Kaolack jàpp Linguère ak boori Bakel, muy 23 degré. Boori Ndakaaru nag dañ fay séntu 22 degré. Waaye ci tënk rek, peex la boo xam ne dinañ ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi. Bu ñu jàllee ba ëllëg nag, asamaan si dana wéy di leer ci diggu dëkk bi. Dinañ ami niir nag yuy doxantu ci bëj saalum ak boori bëj gànnaar ak boori sow. Waaye li ci gën a fës nag muy tàngaay, tàngaay goo xam ne ngelaw penku bi moo koy indi. Tàngaay boobee nag danañ ko nemmeeku ci penku réew mi, ci diggu dëkk bi ba ci boori bëj saalum. Bu ñu xoolee, ñi ngi yaakaar 37 degré diggante Louga jàpp boori Fatick, Kaolack. Boori bëj saalum bi tamit naka noonu, 17 degré ca boori Kédougou, 15 degré ca boori bëj gànnaar ak penku, rawatina boori Podor jàpp Matam ak Bakel. Waaye 40 degré la ñuy yaakaar ci Tambacounda, muy température bi gën a kawe. Bu njàllee ba ci boori sow mi nag, rawatina Ndakaaru ak li ko wër, foofee température dana xaw a dal. Li ko waral nag mooy ngelaw li nga xam ne mooy jóge biir géej moo fi wàlliyaan ci boori Ndakaaru ak li ko wër. Ba tax na ñu ngi yaakaar 32 degré ci boori Ndakaaru, 32 degré ba 3 diggante Ndakaaru jàpp Thiès ak Mbour. Mbokk yi nag, li moo doon xibaar yi, muy tàngaay goo xam ne dañ ko nemmeeku ci bërset bi ci biir dëkk bi, rawatina penku ak boori diggu dëkk bi. Waaye nag bu ñu demee ba ci guddi si, dana peex peex boobee nag dana ànd ak lay ci boori sow jant, rawatina boori Ndakaaru ci bërset bi. Li moo doon xibaar yi, ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci leen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.